Mag lool, jàng ba jàngam sori, daanaka si dundam gi yëpp la ko taalif, ndax diir ba toll na si 16 at. Te yemut si loola, ba mu ko taalifee ba noppi, daf kaa gaaral ay sëriñam, ñoom ñëpp ne lépp li si nekk wér na, ak boroom xam-xam yi jamonoom, comme ku mel ne Ahmad ibn Hanbal, ku nekk xam na ko, sëriñam la woon. Yaxya ibnu Ma'in sëriñam la woon. Ali ibnu Madini sëriñam la woon. Bi mu taalifee téere bi, daf ko indil ay sëriñam, leneen xool leen li si téere bi, ñu ne li fi nekk yépp baax na. Ñeenti xadis rek moo amoon juwaloo seen diggante, te ñi dëggal sax nee nañ al imaamul Buxaari foofa moo fa nekk si dëgg. Kon kii li muy wax, yaakaar naa xamu ko. Bu ñetteel bi mooy tuuma bu ñetteel bi, tuumaal ne buuru Màkka di moom moo wax ne xadis yëpp benn wéru si lu du 100 xadis. Loolu it tuuma la. Buuru Màkka même bu ko waxoon sax, loola dañ ko koy delloo. Buuru Màkka nekkul ku ñuy dellu si moom si fànn bi. Fànn bi ñañ cay dellu mooy ñi jàng xam-xamu xadis. Même bu ko waxoon, dañ ko koy delloo, dañuy xam ne daa topp bànneexam rek, te fekk ni sax waxul loola. Buuru Malik lan la wax? Buuru Màkka lan la wax? Daf ne kuréel yi nga xam dañoo taral si seen diine ay temps, dañuy ngoy si yenn atte yi, di ko jëlee si yenn xadis yi. Te xadis yooyu, boo xoolee li ñuy tuddee xabar waaxid la, mooy ay benn benn ñoo ko jëlee si yonent sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag, nit ki ngir mu xam ko, il faut mu xóotal si xam-xam bi, ndax dafa am loo xam ne dañ naan mbooloo ñoo ko nettali, am loo xam ne dañ naan ay benn benn wala ñaar ñaar ñoo ko nettali. Ñu ne yenn atte yi nga xam ne dafa fës si diine, moom loolu la wax, balaa ñu kaa jël, il faut ñu am mbooloo mu bëri ñu ko nettali, jëlee ko si yonent bi, ñooñu jëlee ko, mbooloo jëlee ko si ñoom, ba keroog ñuy agsi si ñi taalif xabaar booba. Loolu la ñuy tuddee al mutawaatir. Loolu lay wax, waaye waxul ne lii moo wér wala lee moo wéradi. Te loola bokkut ak lu wér ak lu wéradi. Moom fa muy waxee mooy li ñu war a tegtaloo. Xadis mën naa wér te duñ ko tegtaloo, comme ni nga nekkee di gis aaya alquran mu nekk aaya joo xam ne kenn du nattable ak wéram, waaye nga romb ko fa tegtaloo ko, ndax moom nekkul lu direct si masala bi ngay bëgg a indi ak tegtal. Loolu nag wax ju xóot la joo xamante ni moom moom yi sax di wax lii ngir mu dégg ko dana ko jëfe lool, waaye noonu la demee. Noonu la kon buuru Maalik, buuru Màkka wax. Te loola xam-xam daf ko weddi, ndax saxaaba yi ñoom de daanuñu woon teqali ne lii mbooloo ñoo ko nettali wala lii kenn moo ko nettali. Lan moo gën a rëy ëlbati xibla jullit ñi? Amul dara lu ko gën a rëy si kaw suuf. Te keroog yonent bi mu nekkee Màkka, mu nga doon jublu baytul maqdis di Jérusalem, waaye bu daan jublu baytul maqdis da daan doxale digganteem ak Kaaba gi. Mu dem gàddaay dem Médine, gisatu fa Kaaba ga, xolam nekk si loolu. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Yàlla suñu boroom benn bis muy julli tàkkusaan, gannaaw 10 at, 16 weer yu mu def Médine wala 17 weer mu def ko Médine, suñu boroom si biir julli gi mu ne ko ëlbatikul jublu Kaaba ga. Mu ëlbatiku. Jamono yooyu ku nekk xam ne ne amut lu ñuy tuddee réseaux sociaux wala téléphone wala nangam. Ñi fekkee woon julli yonent bi ñoom rek ñoo xam ne xibla bi léegi Kaaba ga la, waaye nekkatul baytul maqdis. Ñi ko fekkee wuloon xamuñ ko. Kenn si ñoom dem fa ñuy tuddee Xubaa, tombee fa julli gee, mu fekk leen ñuy julli fan baytul maqdis. Te ku nekk xam na ne képp ku jublu fu dul Kaaba ga si jamono jooju te xam ko, sa julli du baax. Mu ne leen ah, fekk ne boobu ñu ngi si biir julli gi, yéen a ngi julli de di jublu baytul maqdis, waaye Kaaba gi de mooy xibla bi léegi. Jullee naag yonent bi sànq, ñu daal di ëlbatiku Kaaba gi. Ñoom saxaaba yi nekkuñ fa naan kan moo ko wax, ndax kenn la wala ñaar la. Ñoom ñëpp dañoo ëlbatikandoo daal di jublu Kaaba ga ngir dëggal wax jooje. Kon xabaar du si jëmmi lim bi. Lim axakay bu amee lu bëri te mu mucc si ayib, loolu moo gën a dëgër. Waaye même bu fekkee ne kenn moo ko nettali te mu nekk lu wér, critères yi daal di siy dajaloo, loolu dañ koy jël, amut nattable. Buuru Malik, buuru Màkka foofu la doon waxee, waaye waxee wut ne lee dafa wéree, dañ kaa war a delloo. Mbokk jullit yi, fi ñuy daanalee rek mooy il faut ñu xam ne sunna mënta ñàkk si diine. Sunna mooy leeral alquran. Suñu borom nee na: wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun. Yàlla nee na: yonent, ma wàccee si yow sunna ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàccee si ñoom, te mooy alquran ji. Moo tax képp ku la ne mën naa dégg diine wala muy jëfee diineem te du def, te du ko wéer si sunna, kookee moom la muy def mënta baax ba mukk. Ndax julli yu juróom, kan moo la wax naka na nga koy jullee? Jàpp, kan moo la wax détails yi? Koor gi ngay def, kan moo la wax détails yi? Génne azaka, kan moo la wax détails yi? Loolu yépp yonent bi moo ko wax, si sunna la ko wax. Kon kii ngóor si dafa jaaree rek làqatu si téere yooyu, waaye la mu bëgg mooy Jam diine, jam sunna yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax maa ngi oo mboole seen jullit ñi nañ taxaw kaas lu mel nii ba dootut amati. Waaye buñ ko mënee forcer mu daal di tuub, dafa war a tuub. Ndax lu gën a néew lii amoon na fi si benn waajoo xamante ne dañ ne dafa dal beneen diine, ñoom ñëpp génn ne kii dafa war a tuub. Waxuma la sax moom kese muy tuub, waaye même télé ba sax ñoom dañ doon tuub loolee. Te lii moo gën a doy waar fuuf la waaja waxoon. Bal lii ñuy tuddee sax xeex ngóor jigéen, lii moo ko gën a doy waar, ndax lii màbbu diine la. Ñu ngi rafetlu nag si jotaay bi ñu nekk, mooy déclaration bi nga xamante ne nii coordination bi yore association islamique yi nekk Sénégal, ñoom génne nañ ko tey, ak déclaration bi nga xamante ni ñu ngi koy tuddee Alkawadirul Muridiya, bokk si murid yi, ñoom it génne nañ déclaration bu yaatu di weddi wax ji nga xamante ni ngóor si wax na ko. Loola ñi ngi ñaan mu bëri si réew mi, ku si nekk daal di taxaw weddi, waaye kilifa diine yi nañ taxaw fexe ba lii dootul amati, ndax loola mooy défendre diine, mooy défendre sunna yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, bëgg a delloo nag téere yooya mooy delloo téere ya ko jiitu woon. Buxaari ak Muslim la nekk si téere si ay xadis mooy la nekk si Muwatta u Maalik rek. Te nu ko xam ne ku nekk xam ne ñun ngir li ñu topp mooy ngiru Maalik, si Maalik la ñuy dellu. Kon lépp loo wax ne Buxaari wérul rek mooy la nga war a wax tamit si téere Maalik ba. Te loolu yaakaar naa mu ñemewu ko wax, ndax bu ko waxee boobaa danañ gën a dal si kawam. Buxaari indiwul dara lu bees, keneen ku mel ni tamit indi dara lu bees. Ñoom la ñu indi mooy sunna yenent si ay càllale yoo xam dañ kaa jàngee si seen sëriñ yi, mu nekk lu jokkaloo lu wér, borom xam-xam yi xool ko, ñoom ñëpp dëppoo ne loolu lu wér la. Kon indi wuñ seen i wax, waaye la ñu indi mooy waxu yenent sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla def si réew mi jàmm, ngóor si Yàlla na ko Yàlla gindi, waaye Yàlla ñu Yàlla nangul suñu koor, nangul leen ko. Yàlla bu ñu Yàlla jàppee si wax yu mel nii, Yàlla ñu Yàlla musal si mbugalam. Allahuma la tuaxidna bima faala sufahaau minna, واغفر لنا وارحمنا وأنت أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وسائر الأعمال، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم.
Al Imlaq, Al Imlaq, Al Imlaq TV. Dal leen jàmm ci seen chaîne Al Imlaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaq TV.